Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madaadi.
Aouzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki jullit, bokki taalibe yi, maa ngi leen di baal àq, di leen baal àq, di leen indi naafila guddi 28 ga. Sëriñ Souhaïbou Mbacké radiyallahu anhu di wax ne képp ci julli ñeenti raka, raka bu ci nekk faatixatul kitaab benn yoon, ak ndeysaan watiini ak kaafiroona ak lexlaas lu ci nekk juróomi yoon. Mu ne bu baree mu jéglu Yàlla suñu borom lu mu mën, des na ko jéggal ay bakkaaram yu njëkk ak yu mujj. Yàlla nañ suñu borom nangul koor yi, nangul ñu julli yi, nangul jaam Yàlla yi. Maa ngi leen di baal àq saa yu ne te leen baal àq ndeysaan, ndax koy wax ku ne ku ko déglu rek la bokk. Kon maa ngi leen di jéglu bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex, di ñaan suñu borom nangu leen seeni julli ak seeni koor, suñu borom barkeel leen te barkeel seen njaboot, te defal ñu ko, defal ko ne ci barke Nabi Mustafa, yeggal fi suñu yaakaar teek ëllëg Serigne Cheikh Al Mouride Salih, te defal ko mboolem kilifa diine nit ci réew mi, rawatina mboolem xalifa diine yëpp, ci suñu borom dëgëral leen te suñu borom sàmm leen, yiir leen, aar leen, te def ko ci mboolem bokki jullit yëpp, rawatina.
أهل علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان والسلامة.